Waaw, moom na moytu boppam daal.
D'accord.
Ouais.
Ceddo bi.
Waaw, déglu naa leen de. Leen rek laa xaw a ñaawlu tuuti lu ma àndut ak Ahmed, parce que gis nga yenn saa yi nit di wax dara. Maanaam bon, nit ku fa nekk mën naa confirmer wax Binta Diallo loolu, mais wax ko ak loolu di dëgg. Loolu leneen la, maanaam que ne lépp génnut. Mais jëwriñ, émission bi mu nekkul direct, maanaam journaliste bi comme ni mu ñëwee di def, jël dara. Nga war a présenter journal.
Dëgg yàlla.
Journal télévisé ngay présenter. Mais t'as pas obligé ngay jël kàddu yépp yi nit ki di wax.
Loolu extrait ngay jël, loolu extrait la tudd.
Extrait ngay jël.
Voilà.
Nekkul direct. Foofu amul luñ fay nëbb. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Yow kan ngay lan la doon jot? Conclusion wu Dialogue national.
Dialogue national.
Dirigé par qui? Cheikh Gueye.
Oui.
Nañ commencé ci Cheikh Gueye. Ba ca ña ci dem demee noonu. Ba keroog ngeen ni set yéen ñëpp ay tappalekat ngeen. Dama ko rafetal sax.
Waaw.
Lii Penda Diallo, Binta Diallo mi wax. Maanaam ay naaw feq ngeen. Ay tappalekat ngeen. Waru leen, jaru leen a wóoru te waruñ leen a doxloo mission. Loolu lu la Penda wax, li mu wax loolu lay tekki. Président beneen Penda daf ko manqué respect. Comment lay wax waxam moom? Chef de l'État boo jàpp ne maanaam dafa jël mbir yi en main. Premier ministre dogoo nañ li mu bëgg waratu koo def, léegi moom mu jël ko en main ba pare di nangu ñuy censurer mbir yi. Ki ngay censurer bañ lépp génn kay, xanaa kon ragal nga ko. Moom ba léegi mi ngi tegaat Sonko, moom Penda moo teg Sonko, Binta.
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 Moo teg Sonko moom fu kawee sax fu mu yëgul ne teg na ko fa. Xam nga noon bu dof, maanaam noon bu dof lii lay tekki. Jël nga daraja, ñoom jël nañ, maanaam fii yàlla war a teg Sonko, ñoom nanguwuñ ko ci seen kàddu, mais seen jëf mi ngi wane ne ñoom même seen wax ji, même bu dee dañuy fen sax, seen fen yooyu mi ngi dëggal fi Sonko ne. Maanaam président Diomaye boo xam ne yow nangu nga ne, maanaam li nga wax noonu nangu ne yow nangu nga ne nag bëggu koo nangu, mais nangu nga ne Ousmane Sonko moo fal président Diomaye. Léegi nag xam nga bu nit naan Ousmane Sonko moo fal Diomaye, yàlla lépp lu muy def, wax naa la ko, day am sabab.
Oui.
Waa lu tax Khalifa Sall falut Moussa Tine wala Cheikh Gueye wala Barthélémy? Lu tax Karim Wade falut Bara Gaye wala Tafsir Thioye? Loolu nag danga may may parce que tappale yi ñaar la. Am na tappale yi Penda Diallo Gueye, am tappale yi Père Doudou Wade.
Binta Diallo.
Waaw, Binta Diallo man ku baax ku baax kalaa xam.
Penda Ba mooy Kële, waaw, xam naa
yow baax kala xam nga man noppi garmi laa am ak bëti garmi.
Léegi ñëwal ci ñooñu.
Man voilà.
Waaw.
Mooy dañu ne woon ne dañuy dem vers le président et le vice-président. Page 20, 21 ou 20 dès le début ci projet bi. Ñu jékki-jékki bàyyi ko, indi un premier ministre fort. Mais premier ministre bi fooragul, kenn joxu ko force yi. Fi mu nekk nii mu ngi faible. Génn na, yuuxu na te daawul yuuxu. Xool ki mu yuuxu, tontu ko tontu bu leer. Mooy faible na. Moom xam na ne jàkkaarloo na koo xam ne ki ci situation bi mu jàkk nekk nii, ki mu jàkkaarloo moo ko doole. Ah, te yow dañu bëggoon ku faible, ku fort dañu bëggoon. Est-ce que kii fa faire na fo fort na tey?
Ah, yaa ko yuuxu de foro.
Ah, mais am na ñu koy weddi, am na ñu ko weddi. Lii moo waxoon fi, maa ngi leen koy fàttali. Benn picc la bu ndaw, mais nañu moytu mu nekk jamu, nañu nokk mu nekk taab. Bu nekkee taab ba nekk plaie, mën nañu dagg loxo bi mu nekk. Maa ngi leen koy wax fii, wax naa leen.
Président Diomaye, gis nga ñu war di muslu ci ñii lañu. Réew mi am na magi fimiste, am na magi rambaaj, am na magi ndooxóor. Moom la jàppee picc bu ndaw. Moom président Diomaye nee na waxoon naa leen ko fii, maanaam léegi ci biir Pastef la ñuy dugg naan ñu Diomaye mii di nit ku baax ci naka. Pourtant Sonko lañ ne moom lañ bañ, mais Diomaye lañ gën a bañ. Ñoom dañ duñ jóg ci lu dul di manquer respect Diomaye.
Di ko décrédibiliser.
Di ko décrédibiliser.
C'est vrai, hein?
Mais nee na moom picc bu ndaw la. Dégg nga ko bu baax. Maanaam nee woon naa leen picc bu ndaw la. Bu yàggee mu nekk dem jamuj, day mujj nekk taab, dana dem ba loxo bam nekk dañuy dagg loxoom. Maanaam mi ngi ñuy wan naan waa Pastef Diomaye mii du gor, ñoom loolu lañ ñuy wax. Mais nag Pastef, gis nga jëwriñ, ni ngay bëgg sa waay mel, sa waay mën na ne bana mel, sa waayu waaye nay mel xaj na. Man saa wolof day 2018 Ousmane Sonko daa ñëw di jàppale avocat Karim yi fii ci hôtel Pullman. Ñoom Ciré Clédor Ly ak Demba Ciré Bathily ak ba ci Maître Amadou Sall man ca woon. Photo bi ma njëkk am ak Ousmane Sonko ca la woon.
Ca 2018.
2018. Ca laa ko nuyoo ne ko yow laay parrainé, mais du ma la voté ndax acte boobu.
Waaw.
Maam Ousmane, combat de principe daf ko yàgg a ñor. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ndax parti bi ma bokk amuñ problème, duñu am problème mu parrainage. Parrainage Macky Sall daf ko teg pour mën a gàllankoor sa masque. Mu ne ma sëñ bi, yow waxi gor dëgg nga ma wax. Man ni Ousmane mel, noonu laa bëggoon Karim Wade mel.
Te melu ko ni.
Waaye Abdoulaye Wade jurut doomam.
Non, Ablaye Wade Sonko lu mooy doom ji.
Ah déet, doomi pas-pasam wala doomi guerrier dëgg-dëgg ni Wade mel dëgg-dëgg.
kii Neneen Wade Neneen Wade de Sonko.
Man loolu moom ñëpp xam nañ ko. Biñ daan wax Wade de ñu naan Sonko ak Mamadou Dia laa ne leen ja tollul fii Sonko. Su amee benn homme politique bu mu nirool ay feem ci wow li.
Waaw.
Dëgër bopp, dëgër fit.
Ak caay-caay ba.
Lu la sa bët may ta caay-caay martaba la.
Waaw, lay caay-caay marta.
Lu tax yonent yàlla Moussa fi ñu toll nii fexe na ba alxuraan ji nga xam ne moo wàcc yonent yàlla Mamadou, liñ ci tudd Moussa tudduñ ko ci. Foog nga male mooy caay-caay rek lu kii la quoi, boo ko yëkkatee nag nit ñi danañ ko dëkkal feneen. Loolu mooy bi Ousmane di tollee ci mbir mi am ku naan jàmm, ma ne leen bis bu jajaloo Macky Senghor ko na wàddu wàddulu. Moo tax ca kuppam tum ja ba mu yéegee ca voiture banalisée ba ak bañ ko jàppee muy wàcc ci kii bi fourgonnette bi ne nii loxo yi, ma ne ko ëw victoire ba nga wuk nag. Mais Wade li Doudou Wade bëggoon ci Karim Wade, Karim Wade mënu ko. Maa ngi fàttaliku bi ñu nekk benn meeting fii ci booru mooy synthèse, mooy boo demee boori pompier, ancien pompier. Mu ne est-ce que li ñu pare woon pour Karim, pour Ablaye Wade, est-ce que yéen pare ngeen ko? Te pourtant moom bi Ablaye Wade di nekk ci traversée du désert bokku ci de. Bi mbir yi soppee la ñëw, sottee la ñëw. Moom ak li moromam lu sotti nag am borom. Mais fi waa ji xuus ba jàll ba fa Karim Wade taxawee boppam la gis, Sonko le projet la gis, joxoñ Jomaay. Ak loo mën a saytaane ak loo mën a wax lu dul dëgg comme Penda Diallo kay.
Binta Diallo.
Binta Diallo.
Ay waa ji.
Journaliste Binta Diallo.
Maa ngi koy dégg, maa ngi koy jéggalu moom Penda moomu. Parce que nag ku baax rek laa mën a xam moo tax. Moom Binta Diallo li mu wax nii xam ne sax day kàcc. Moo ko xamaatoo mais bëgg a xew.
Kéemaan la.
Mbir yu rëy. Léegi nag benn waay ne la waxuñ lépp parce que dañuy jékki-jékki naan la non affaire yi maanaam mooy ñoo xam ne amuñ benn information. Gis nga buñ doon am information.
Oui.
Ousmane Sonko moo génn wax lii mu wax ne yàgg naa wax wala nangam ak nangam, ñoom nañ ko daan waxee sax dañuy wax waxi jaxase, mais da ngay xam ne amuñu woon information. Gis nga Pastef lenn la leen suñ borom dimbale mooy ñu am sutura lañ. Xam nga lu tax? Mooy comment nan la Ousmane mën a tegee candidature Diomaye, ku ñuy wax Amadou Ba nekkoon ci di porter candidature bi. Kooku jamono boobu kuy amee jafe-jafe moo la ëpp jafe-jafe. Booba wér-gi-yaram su tànte na oto bu koy déplacer Thiès sax amu ko woon daanaka. Kooku te ci koo xam ne boo ne woon milliard ñu teg sa loxo, te lu mu ko waxee ci Amadou Ba mën naa ko wax ci El Malick Ndiaye, ñeneen ñoo xam ne amoon nañ information ne fii la Sonko jëm, juste nga taxaw jaay Sonko wala nga jaay projet bi. Pourtant mënoon nañu ne suñu nawle lañ tànn kii, même buñ bëggee Sonko sax bëgguñ Diomaye, comme par rapport ak ni ko nit ñi di waxee, bu ko defee ñu yàqal ko, mais loolu amu ci. Léegi nag ñoom façon politique bi ñu tàmmoon amul valeur, soo mënte fen politique jëmul yowmal xiyaam, fii la yem. Kuy xalaate noonu képp boo ca tolloon bu doon yow ni ngay def noonu ngay jàpp ne nii ngay def. Da ngay gis nit ñi, yàlla ñu yàlla musal ci seen làmmiñ yu ñaaw yi. Xam nga lu tax? Da ngay gis chaque fois si exemple yu bon yi rek la ñuy jël quand il s'agit de affaire Sonko Diomaye, non Mamadou Dia Senghor, te trajectoire yi sax bokkuñ. Wala ñu ne la Patrice Lumumba kee, mais lu tee ñu ne la Thierno Ibra Faty ak Ahmadou Bamba. Pourtant maam Thierno moroon na coup d'état Sëñ Touba de, jàppoon nañ ne du ñëwaat. Comme projet bii nga xam ne gars yi yaakaaroon nañ ne tasoon nañ Pastef ba ne jeex na, yaakaar mënoon naa tas, mais comme disait El Malick Ndiaye, la leen Sonko waxe, bu ngeen ma wóoloo rek topp leen. Gis nga li mujj wax nii, nañ ma bàyyi ma doxal, njëkkoon na koo wax mooy ba gars yi jàppee ne mbir ma la, mu ne bu ngeen ma wóoloo rek nangam.
Kon yàgg naa xam.
Ay terme moom la, moom Ousmane, te lu muy wax lu bari la.
Non Ay non, loolu la, parce que moom projet bi la. Gis nga bi mu xasee nangu, est-ce que xam nga Ousmane du moom moo bokkut ak du ki créé partem, woo ci Joomaay, woo ci kee, woo ci kee, déedéet. Bien vrai que ne moo woo Joomaay ak Birame Souleye ca mitinu Kër Massar ba la ko wax, nee na Joomaay ak Birame Souleye maa leen jëli, waaye man ak diw diwa ñu jëli. Wala diw ak diwa ñu jëli. Kooku xam nga kum doon? Moom la ñuy wax Matar Sène, moo nekk Jurbel. Matar Sène boobu ak ñoñam ñoo mat ñeent ne Sonko jëli Sonko, ñu toog ba mat juróom-ñett, ba ñuy mat 20, ne kan la ñu war a jiital? Joxoñ Sonko, Sonko ne leen bu mu ci dal, jiite wu ma.
Te defuma politique.
Ñu ne ko yow lañ wóolu. Lañ defoon Omar Ibn Abdul Aziz.
Wallaay.
Mu lànk, ñu ne ko yow lañ wóolu. Mu toog ab diir doo ko xool ba man ko daal ne waaw. Ba mu nee waaw, ba fi mu ne nii stratégie bi lépp mu ngi mel ni el professeur, lépp ci bopp bi la ko.
Baadu ca kii El Capo Casa del Papel.
Casa de Babel. Non, dëggantaan, Casa de Babel li dal Pastef nii daloon na leen moment de doute. Ñuy dute nangam, waaye chaque fois même doute yooyu sax bàyyi woon na xel doute yooyu bay indi plan bu war a résoudre loolu. Fii nag gis nga mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi fi mas a teg dara. Loolu mooy seen marque de fabrique. Bu la neexee demal ba ca l'islam, instant de doute amoon na. Benn jamono yonent bi xëy na ne fatxu Màkka dañuy dem na, ñu ne nangam, mu ñëw ne nañ delluwaat, gaa yi samp, parce que comprendre ñu loolu, dañu jàpp ne lim leen waxoon du dëgg. Mais lim leen waxoon nar na ko, mais situation bi moo soppi ko. Yooyu noonu kon bu amee, bu doon yow la amoo jom, da ngay jàpp ne kii mu degal amoo jom, te fekk na da ngaa àtte nit ki ci sa bopp. Sonko du ñoom te ñoom duñ Sonko. Xam nga liy waral tey nga gis ay jàmbaar, mën naa la wax ñoo xam ne ak loo mën a wax cohérence dañ ko am, seen jom, seen fit, te li ñuy def tey opposition milliardaire la ñu am, 18 000 milliards lañ sàcc, te ku paree jaay sa ngor nu raw ba Macky Sall daan nekk ci nguur lam mënoon a joxe tey la dàq joxe, parce que survie am daf ci dépendre. Xam na ne fi gars yi laal yëpp foofu la te day feeñ.
Te dinañ
Jaxase réew mi ak ba ak ku ko jox laax la yemale tey. Ba mu nekkee kii sax yenn saa yi mu ne non, kii mën naa koo bañ a, mais tey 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 bu Cheikh Ousmane Touré bëggoon tey léegi yor millions yu bëri, jëwriñ jaase mi noonu, keneen ak keneen noonu, parce que ci sama bopp lay natt. Man maa gën a niil ci ñuy défendre projet bi wala ñiy wax tey projet bi mën cee gis boppam, maa ci gën a nul. Te li ma wax nag lu ma xam la, tentation bu dul boobu ci ne def nañ ko.
Mi ngi noonu, balaa ñuy poursuivre wax.